Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, foo leen tollu? Khadim Gueye fekk na leen fa ngeen toog, ziar leen, nuyu leen, di leen féliciter, yéen sénégalais yi, yéen vrai patriotes yi. Waaw, pas poltron yi, espèce patriote yi, ñoom boolewuma leen ci ne seen pexe bu juboon. Ay waay jële waay, kon Sénégal doon na perte tey. Kon tey ji feesoon nañ réseaux sociaux yi di ñu rey. Seen ñaan nangul de. Ana dox bi Ousmane Tunkara? Tunkara, am na loo wax de, te dinaa leen ko tegaat léegi, duñ ci tàyyi leen ko tegaat. Waaw, nee na Yàlla dafa dëggu. Waaw, sinon li tax Yàlla def, xam na li mu def, ne kon Macky Sall day wër def kon ne inauguration yi, wër dëkk bi ne moo yëkkati équipe bi. Macky Sall ko yëkkati, 5 milliards yam ca def vraiment am na effet, te Yàlla na ci def lu ëpp loolu pour que ñu wuti nag coupe du monde ba. Waaw Tunkara, looy wax ci oto bi ngay toog ak naan café mu metti mi? Loo wax démb? Da nga ne ndeysaan sa xol bi da doon metti keroog biñ dóoree Sénégal, ngeen kontaan. Xoolu leen victoire Sénégal, xoolu leen victoire Afrique, ah, mais yéen a ngi doon xool ndax xol yu bon yi, seen xol yu ñuul yi, seen xolu unk yi ngeen yor, ah, pour que Sénégal perte. Xoolu leen ci dara, soxlu leen coupe, mais defetu Macky Sall ngeen doon xaar. Gis nga kii, yaayam ba muy liggéey, sa yaay da doon nelaw. Waaw, yaayam ba muy jot, sa yaay ma ngay xandoor. Waaw, lu ne wax nga ko. Yaayam da doon jaay gerte caaf ak papaam gardien la woon ak yow moom. Gis nañ sa yaay kan la jur, toog ci oto di kat ci naan café du matin au soir, naan Yàlla li Yàlla la, Yàlla na nga dafa dëggu, Yàlla won na la boppam. Waaw, da nga waroon a xaar ba ñaari match yi jaar ngeen di dogg, mais xol bu bon bi, première victoire dóor Sénégal ale rek, ñu ne saye Macky Sall yàqu na, dootul amati lu mu wax ci dëkk bi, daañu am occasion ubbeeku, jaxase dëkk bi, yëngal succès bi dañ na, effet wu coupe bi jeex na. Tunkara, yaa torox, yaa ñàkk jom. Boo amoon jom, xam nga da nga ne Macky buñ gañe woon day kon ne di wër, mi ngi nii daw na, dellu na ca inauguration yi. Xam nga kuy inauguré mooy kuy liggéey, ah, kuy dem di inauguré, di daw di inauguré ji loo xam ne baadoolo bu mel na yow ak Ousmane Sonko seen consort googu, seen sagaru patriote yi, bu ngeen demee ca lee muy inauguré ca ngeen di jaar, yéen ñu koy gën a consommer sax ñuy ànd ak Macky. Waaw, waaye Yàlla àtte na dëgg. Waaw, yéen a gëm, yaa gëm Yàlla de. Kon nangu ngeen dogal bi, xam ngeen ne Yàlla Macky la àndal. Yàlla won na leen du ngeen tus, baaxu leen ci Sénégal, baaxu leen sax fa ngeen ne asuma ci réew mi. Yàlla won na leen kan moo baax ci Sénégal, sagal ko, gàcceel leen, rus leen, rusal leen. Waaw, sa vidéo bii day toog dans l'histoire. Waaw, xam nañ seen xol fu mu toll ci lion yi. Ñaan gu bon gu ne ñaan ngeen ko, préparé ngeen seeni affaire et tout. Léegi seen bilan yi, seen lépp lu ngeen dem ba tabax ko rek, suñu borom ñëw toj ko. Nee naa leen Sénégal ñu baax dañ fa ñaan, ñu baax dañ fa tëdd, du baadoolo rancunier yu mel ne yow ak ay Ousmane Tunkara, ay Ousmane Sonko. Waaw, dégg ngeen ko dem, nee na Ousmane Sonko moom lañ yaakaar ci àdduna dem ba naan alaaxira. Dégg leen, na ngeen déglu wax tey yow tegal naa ko dem tey moom benn dagit rek laa ci mosala naan fii tey ak suba nit rek moom ngeen yaakaar àdduna ak alaaxira mooy Ousmane mu sell mi. Cell itam gis nañ ko, wan nañ leen ne ku tilim la, yéen ñëpp a tilim ba salte. Waaw, njaalookat boobu Yàlla mënu koo jox dëgg ci kanamu Sénégalais yi, du nekk. Waaw, looy nettali waa koñ ba nag ak sa vidéo bii, Sénégal day dem Qatar. Yee leen Tunkara, ngeen xool xool ba fu mu ne. Ndeysaan da doon jooy sax quoi, dem na bay bëgg a jooy, kër bi metti ndax liñ door Sénégal, ndax contentement bu metti boo xam ne defetu Macky Sall. Yaa torox. Ka yaayam doon jaay gerte caaf, ka baayam nekkoon gardien, mooy sa président, di sa président wu seen yaakaar, seen ku njaalookat boobu ngeen dox dafa sell, seen ku tilim kooku, ah, mu neex leen mu naqari leen, dara doo leen ko fi yëngal, loo leen fi tëb suñ borom toj ko. Seen gëm Yàlla gi ngeen di wax am ngeen ko, kon nag nangu leen ko tey ne Yàlla woon na leen Sénégal nan la mel, Sénégal nan la war a mel ak sénégalais yi nan lañ war a mel. Waaw, démb li ngeen taxawaloon lépp seen infiltré ci stade pour créer ay désordre, bu ngeen fa génne rocceeku nañ ndànk ñibbi ci jàmm ak salaam. Waaw, seen plan yépp toj. Waaw, Ousmane Sonko naafeq bi, dégg ngeen li ma lu ko tegal dem, buñ fi indi woon ko bu jamaa sax du tax ma dem ci Macky Sall. Sa xol bi dana dee. Féexal leen seen xol yi ni ko Waly woye, mbaa xol yaa ngi féex, jéem leen ko féexal. Yéen da ngeen dee balaa 2024, est-ce que da ngeen ko fekkee? Waaw, bis bu ngeen yewwoo waa ji Yàlla nga ko yëkkati martabaam, ñu ngi koy naw fu ne. Sénégalais yi ñëpp tey dama leen tegal xale yi, la jeunesse la, ah ñi ngeen doon nax démb ak bërki dem ndax feni Ousmane Sonko njaalokat bi, ah non vraiment yéen amu leen rasu quoi, ni ma koy waxee. Ousmane Tounkara boo amoon jom doo jàkkaarloog fii, mu ñu xool sa prochain live yow lan ngay wax gars yi quoi. Waaw, même ñi ngi ànd ak yéen sax vraiment yéen da ngeen a yàpp sax ñi ngeen àndal quoi. Seen sagar yooyu naan ay patriote da ngeen leen yàpp parce que am na ci ñoo xam ne am nañ cœur sénégalais bu wuuteeg baadoolo boo xam ne mi ngi mel ku mel na yow, tekkiwul dara, musul tekki dara Sénégal, du ko mës a tekki. Waaw, Ousmane Sonko ba ngeen yaakaar pour ëllëg nga fay am ay poste ci Sénégal bi boo nga jël sa nationalité foofu nga cadre fa quoi, moo gën. Waaw, ne palais be seen la ci am, loolu dafa war a leer. Tendance bi dafa tourné waat. Waaw, même réseaux sociaux yi ni ngeen ko dominé woon léegi zéro ngeen fi. Sa genre yi fi nekk xool yu ñàkk fayda yi ngay génn di wax di toroxal sa bopp devant le monde entier, devant 17 millions de Sénégalais, ñëpp la jëppi kay nag. Waaw, yéen da ngeen di yàqal Ousmane Sonko te ñu mel ne yéen baax na ci parce que dañ gën a xam kan mooy Ousmane Sonko balaa 2024. Xoolaat leen collage bi, déglu leen ma xale yi, tendance bi ni mu tourné. Waaw, ni ngi jéggalu Macky Sall. Waaw, benn golo rek laa leen fekkal, je l'ai fait exprès. Déglu leen lan lay wax ci Ousmane mu sell mi, Ousmane mu tilim mi la war a jox wax sax. Waaw, naan weeru koor bi dañuy jaral nañ ñu kafaara fay 3 mois. Xoolal gaynde yaa ak Sonko booy mooy ca kaso bu ngeen di daje ak sa kafaara. Xool leen booy yi ngeen xam ne dootu leen tus, doo leen fëggan, konteetu leen dara, lu ngeen tabax suñ borom toj ko. Waaw, Yàlla daf ne pat. Waaw, yoonu dëgg bi moom waajaa nga ca, du ko wàcc. Jëf lu bare di wax lu tuuti, lu leen neex wax leen ko. Jëf nag, ah jëf moo gën ay wax. Kii day def te du wax, coow bariwul. Yéen nekk leen di bla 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 bla, yor seeni dossier, ku ne ngeen attaqué ko, mais yooyu dafa saf nit ñi. Da ngeen a amut, da ngeen a safatul dara, dañ leen a weddi. Waaw, weddi nañ leen. Le pire des Sénégalais moom moo leen gënal Ousmane Sonko actuellement. Ñu waxee nga am Macky Sall kenn bëggu ko, heureusement buñ ko bëggul, buñ ko bëggoon kon xaw ma fu ngeen di jëm. Lii ko topp lépp, ah Yàlla di ko sagal guddeeg bëccëg, ah lu mu laal muy or. Ngeen jël seen porte malheur bi nga xam ba mu nekkee Sénégal, yow côté Sénégal fitna bu ne jéem na ko fa indi, waaye daraam du si lépp dana xëpp ci seen kaw, ci moom ci boppam ak yéen ñi ko topp. Sagaru ñàkk jom yi ngeen doon dajale ay xaalis di ko yónnee waa ji jël ay 5 millions di maye fii, ah ay waaye yow te naan amul lu fayee courant, amul la di jaar seen mayen yi, di dox seen mayen yi, ah dem di pawnal ci xale yi guddeeg bëccëg. Yéen ngeen di soxlu ci àll bi di ko jox mbaam moomu, dégg nga maam, muy noos, ah dugg ci salon yi di noo, yor oto yu rafet, kër yu rafet, yéen yoru leen sax baraak, ah naan ay moo la futur suñ projet te koo ci woon ne ko projet bi lan la, xamu ko. Projet bi daal mooy na Macky Sall jóge fii quoi. Macky Sall Sénégal ko bëgg, Macky Sall moo jig Sénégal, ni ngeen koy déggee, gis ngeen ko, xam ngeen ko yéen seen bopp. Lu musul am Sénégal, lu musul am Afrique, Sénégal googu lay xewe grâce à son excellence le président Macky Sall. Inauguration yi ngi leen di rey, yii du ay pose de pierre, c'est des choses yoo ubbeeku na, yéen a ngi koy consommer. Moo tax dem leen dem Sénégal, yéen ñu fa gëj, ngeen xool Sénégal nu mu mel actuellement, ngeen doog a ñëw xool ndax golo yi dàngin bi toog ci oto bi amul palto, amul place, xëyul gontul, ku ne mu kàcc la, ku ne mu fenal la. Loolu lañ fi nekkee di jàppale njaalookat ba nga xam ne si li ci kanam rawuli bët. Waaw, préparé lu leen neex day toj. Bu leen génnaate li fi amoon, Macky neen du fi amati. Da ngeen xam ne dëgg lépp dëgg la, da ngeen xam ne Yàlla julli ak woor la santaane. Xool leen collage bi ñu dellusiwaat lépp ci fet gi. Sénégalais yu baax yi, ah ñi envahir Dakar, envahir région yëpp, Vraiment démb ñëpp kontaan nañ ci Lions yi, kontaan nañ ci yéen seen taxawaay. Won ngeen ñi duñ dara, gàcce seen ay pax lañ dugg ñoom ñëpp ne muut te kenn du coow. Fii ba Qatar di am, ah, amatu leen loo leen fi wax. Voilà. Tunkara, génnal nga jégglu Sénégalais yi quoi, nga jégglu équipe nationale bi avant tout. Waaw, seen ñaan yu bon yooyu Yàlla du ko mës a nangu. Khadim Gueye TV la tudd, boo ci bindul woon na nga ko def. Yar ak teggin, waaw, qualité moo ma gënal quantité nag. Wax day am fin, fii doo fi saaga, fii doo fi siiw. Peace and love guys, xool leen lii ngeen féexal seen xol yi gën a bëgg. Nice, ba ci fan yi incha Allah, ciao.
Football bi la fi jëlee woon gànnaaye ko. Démb mi ngi nii, Sénégal dóor nañ leen Égypte. Yàlla dafa dëggu. Xam nga lu tax Yàlla def loolu? Yàlla deful loolu parce que dafa bañ Sénégal. Yàlla dafa def loolu parce que bëggul Macky Sall jël footballu Sénégal bi utiliser ko comme arme contre ces pauvres Sénégalais. Ndeysaan, am na ci ñoo xam ne démb ci guddi nelawu. J'ai presque pleuré, mon cœur m'a fait mal. Waaye xam nga lan moo xew? Yàlla moo xam lu tax joxul Sénégal ndam, parce que Yàlla xam na ne bu joxee Sénégal ndam, bandi bii da koy jël commencé waat def ay tournée ne voilà gagné naa, voilà maa indi lii, maa indi lële. Waaye gis nga bi Sénégal ñàkkee, est-ce que dégg ngeen Macky Sall mu naan man maa yëkkati équipe bi? Déedéet. Kon yaa leen daaneel. Daw na, il a fui. Mi ngi dem ci ay inauguration, dellu na ci inauguration yi. Gars yi, dëgg rek mooy dëgg.
Sama xol a naqari, sama xol a naqari, bàyyi leen ma jooy. Bu ma kenn nax, bu ma kenn nax, ku ma nax baalu ma la. Bu ma kenn nax, bu ma kenn nax. Sigiwuma, sigiwuma, lu may wax sama yaay.
It's okay.
Président, président, vous êtes en direct au balcon.
We get it.
Yes, we get it. We get it, we get it, we get it.
Mashallah. Second time.
Ouais.
Same way.
Absolutely.
Yeah.
Congratulations, congratulations.
Thank you.
Ouh, bravo, bravo, bravo. Bon, dites quelque chose au peuple sénégalais, votre premier message.
Mon premier message est un message de félicitations à l'équipe nationale, bien sûr. Il y a eu tellement de stress dans ce match, tellement de pression.
Je vous ai suivi, vous étiez très tendu.
Voilà, très tendu, et puis l'histoire se répète de fort belle manière, parce que finalement, il a fallu les 120 minutes et puis le tir au but.
Exact.
Le même but qui nous a sauvé, le dernier but de Sadio Mané. Alors vraiment, je suis très heureux. Félicitations au peuple sénégalais qui s'est mobilisé. Eh bien, nous sommes les meilleurs en Afrique, c'est clair.
Voilà, un joli stade, un joli public.
L'Égypte n'a pas démérité. Il faut les encourager et même les féliciter aussi.
Félicitations, président. Félicitations au peuple sénégalais. Voilà, nous sommes au Qatar.
Oui, Abdallah, c'est bien, machallah, alhamdulillah. On était trop stressés.
Baaxul yaa ngi fee.
Am na ñoo xam ni bu ñuy wéet di xam. Am na ñoo xam ni bu ñuy wéet di xam. Am na ñoo xam ni.
Wóor na Yàlla, neexul ba neexut, mais Macky Sall, li ma lay bañ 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 bañ, ma lay contre contre, yaa ñu jig. Senghor ñëw na fi, jëluñu dara. Senghor ñëw na fi, laaluñu dara. Waaja ñool ma Abdou Diouf ñëw na fi, laaluñu tous. Borom nel ba Laye Wade 2002 final dang ñoo koŋ boobu ba léegi 2019 Macky Sall nga yóbbu ñu final, ñu toog nga amaat jom yóbbuwaat ñu final, ñu jël ndam li. Kala ndaxat nangam taan ku la du jox troisième mandat. Sonko demal toog, Barthélémy Dias demal toog, dem leen toog.
Baaxul yaa ngi fee.
Am na ñoo xam ni bu ñuy wéet di xam.
Xam ni bu ñuy weddi xar, am na ñoo xam ni bu ñuy weddi xar, li ko waral mooy seen fii du neex. Wàlli ku ko way te fii du neex.
Baaxul yaa ngi feex bay, baaxul yaa ngi feex bay, baaxul yaa ngi feex, sama xol bi kon dafay neex bay, baaxul yaa ngi feex.
Day doom day lii rëy na. Macky Sall te ñu ko may troisième mandat. Sonko ñu jox ko may ko 1 milliard ba 1 milliard 500, may ko Adji Sarr mu ànd ak moom dem Dubaï def ko troisième femme, coow lu jeex, may grand bi troisième mandat li jig nañu ah.
Waxuma la coupe du monde, waaye coupe de la galaxie sax suñ ko gañewoon du tax ma dem ci Macky Sall man.
Kon dañoo rafetal wax ji ba ñuy wax ne ko Ousmane Sonko nee na day dem Porokhane, looloo tax du mun a teew.
Football bi la fi jëlee woon gànnaaye ko. Démb mi ngi nii Sénégal dóor nañ leen Égypte. Yàlla dafa dëggu. Xam nga lu tax Yàlla def loolu? Yàlla deful loolu parce que dafa bañ Sénégal. Yàlla dafa def loolu parce que bëggul Macky Sall jël footballu Sénégal bi utiliser ko comme arme contre ces pauvres Sénégalais. Ndeysaan am na ci ñoo xam ne démb ci guddi nelawu. J'ai presque.
Allah Sall ngaare mbaare jërëjëf. Wuy yaay Macky Sall jërëjëf. Badara Macky yaa ngi ci gaz gi, yaa ngi ci pétrole gi, yaa ngi ci infrastructure yi. Sall ngaare yaa ñu jëkk mais doo jàpp Sonko mandat de dépôt ko te xam ne man doo jaxas ak yow. Wuy sama wuy yaay.
Yàlla yaay buur, Yàlla yaay buur, Yàlla yaay buur. Président de la République monsieur Macky Sall, yaa bëri wërsëg, yaa bëri wërsëg. Bu nit ñi bañee, bu nit ñi nangoo, lépp loo xëccoo Yàlla fekk na la ci. Lépp luñ doon wut Yàlla indil nañu ko. Lépp luñ waxoon na Sénégal du ko am, Yàlla jox nañu ko. Wallaahi ak luñ mënti wax, lu mënti xew ak lu mënti am, nit ku bëri wërsëg nga, nit ku bëri wërsëg nga. Président de la République monsieur Macky Sall, yaa bëri wërsëg, yaa bëri wërsëg, yaa bëri wërsëg. Wallaahi bëri nga wërsëg, Yàlla du la seetaan. Président de la République monsieur Macky Sall, wax ji bëri na lu ne ni ñaa ngi koy wax, waaye ba nga ñëwee tey lépp lu newoon du am Sénégal am na fi. Lu doon xëccoo Yàlla may nañu ko, lépp lu doon wut Yàlla teg na ko ci ñun. Président de la République, félicitations, félicitations, félicitations. Yaa bëri wërsëg, yaa baax ci Sénégal, yaa baax ci Afrique, yow la Yàlla teg loxo.
Félicitations les Lions, félicitations pour votre qualification. Encore une fois, vous nous rendez fiers. Vive le Sénégal et en avant pour d'autres victoires.
Sama xol bi day neex te sama reeni xol yow la ñëwal ñu dem foofa ah.
Waaw ndeysaan, ndax lan nga wax loolu?
Yàlla moom moo yor nguur.
Waaw.
Ak lu waay waxadi waxadi. Xam ne président Macky Sall jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Très sérieusement. Lu waay di wax di wax di wax. Nañuy nangulante. Du wàññi dara. Quoi que premier, troisième mandat, quatrième mandat. Yëfi Yàlla la. Buñ ca àggee lu Yàlla des de ñu xam ne noonu la. Te nag ñun population bi am nañ contentement bu baax. Am fierté nekk africain. Am fierté nekk sénégalais. Am fierté président Macky Sall nekk suñu président. Très sérieusement. Ca kaw ca kanam.
Jeunesse bi kontaan nañu wax dëgg Yàlla ci témoignage yi ñuy def envers notre président de la République du Sénégal.
Salaamaaleykum gars yi, ah. Waaw, ku nekk gis na li fi xewoon daaw ci diggante Sonko ak Adji Sarr ba am 14 personnes yi nga xam ne dañ see ñàkk seen bakkan. Ñooñu ñàkkoon seen bakkan nag, seen yaay ak seen papa yi ñu ngi jooy suba ak ngoon, ñu ngi jooy suba jooy ngoon, kenn lijjantiwul leen. Moo lay wan ne fii ku dee yaa perte. Woowaat nañ leen nag, woowaat nañ Sonko, woowaat na ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Sénégalais yi laay waxal, jeunes yi, sama morom jeunes yi, ngeen yeewu, ubbi seen bopp yi, def si ndox.
Buñ jaral kenn dem naan dangay xeex yi wala ngay taxaw si kaw tëri bi taal ay pono bi wala di def naka sulul noonu, ñii jaruñu ko. War na Serigne Touba seen bopp nañ fi nekkal. Lu leer laa leen wax, buñ jaral kenn génn di def lenn naka sulul noonu, nañ ànd ak suñu xel, ànd ak suñu xalaat. Voilà.
Yow Ousmane Sonko, te nga noppalu ko. Ñun Macky Sall lañ gëm. Ñoo mënoo ñoo wax a wax a wax a wax ba convaincre ñu ñuy nekk fi di yee fitna. Ñun Macky Sall lañ gëm. Ñun bëgguñu la, ñun bëgguñu ko yee fitna, ñun bëgguñu ko yee fitna. Te yow da ngay yee fitna. Ah, nga ne almet bi jot na si pour taal Sénégal. Loolu ndaw yi dinañ si jot. Loolu ndaw yëpp dinañ ko dégg. Te képp ku am xel, almet boobu noonu doo ko mës a kos ñu la siy fekk si. Kon tee ngaa dal am jaamu. Ñun kuy woote jaamu la ñu wër de. Ñun woowuñ ku wax kuy wow fitna, kuy yee fitna waxuñu ko, lijjantiwuñ kuy yee fitna. Te yow sa discours yëpp fitna, taal, xay rek, kese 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 kese. Yow loolu mooy sa ambition. Ah, soo bëggee guerre nga dem si Poutine, soo bëggee fitna nga dem si Poutine. Ah, ñooñu ñooy guerre, mais ñun guerruñu, xeexuñu. Dimbale ñu ñu am jàmm ak.
Asalaamaaleykum sama mbokk taalibe yi, góoramu Serigne Saliou la Guy Marius Sagna. Sa wax ji sama yoon newu si woon, waaye Pape Alé Niang moom si dugal. Guy Marius Sagna nee nga 50 millions yi jox suyéer yi dafa bari, suuf si leen jox dafa bari, nañ ko contrôler ba xam daan si sàcc ak yooyu yëpp. Ni nga ko waxee ñëpp dégg na ko, jarul jaaraat, parce que am na Sénégalais yu ko soxla yoo xam ne tey hôpital yi soxla nañ dimbal. D'accord, ni nga ko waxee noonu ñëpp dégg na ko, jarul jaaraat. Mais Guy Marius Sagna, fàttalikul ne yow Sénégalais yi dajale nañ 14 millions jox la ko pour nga jënd oto. Am na benn Sénégalais boo xam ne 30 000 kese la soxla wala 40 000 pour jënd welo pour fa muy jànge ji ni mu soree, dox ay kilomètres pour jànge. Sénégalais yi dajale 14 millions jox la ko yow Guy Marius Sagna nga dem jënd ko oto. Fàttalikul ne 14 millions yooyu noonu am na ay Sénégalais yoo xam ne ñi ngi soxla pousse-pousse kese pour mën a dem seen soxla, ñu dajale 14 millions jox la ko Guy Marius Sagna nga jënd ko oto. Kon loolu mi ngi signifié ne annaasu muxtalif, Yàlla moo bind nit ñi ba noppi wootale leen. Fee ca Kaaba boo fa demoon nga xam ne ay milliards fay dugg ci buntu Kaaba da nga ko fekk ko taxaw naa fi sabilillahi. Fii Italie boo génnoon fii ci mbedd mi gis ko naan la ayuta dimbali ma. Foo dem ci àdduna loolu am na fi, Yàlla moo nu bind noonu. Del apprécier suur yi liñ leen jox seen asaka sax joxuñu leen ko. Weer wi ñu def Cameroun Yaoundé, jàppal ne seen asaka seen une semaine bi ñuy def fii Europe fayuñu leen ko. Ku def lu baax na ñu ne la jërëjëf. Del apprécier lu baax. Gis nga xol boo xol bu rafetee rek day nangu ay dogali sunu borom yi. Ku Yàlla may nit balaa ngaa xam daa baax, bul fekk mu gis ku amul dara mu di ko dimbalee que nga xam ne toujours si ñoom ne gis nga tamit daa bokk si nangu dogali sunu borom. Nga gis ku la ëppale nga nangul ko ko, nga gis koo xam ne Yàlla da koo teral nga nangul teraanga ji. Loolu dafa bokk si xol bu rafet. Waaw, nit ëppale la fuuf nga nangu ne non, macha Allah, Yàlla na yokk, di ko gën a yéene li mu am. Yaa ngi dégg, nit di am lu rafet nga di ko gën a yéene, loolu dafa bokk si ay xol yu rafet. Gaa yërëm ko tuuti ku suufee nag am na solo, mais tamit xol bu baax dëgg day apprécier. Li ma tax a jóg nag mooy Pape Alé Niang mi nga xam ne journaliste bu perte la, nga xam ne créer ay fene ko dese. Moom sénégalais yi kenn nawlatu ko, kenn diglootu ko. Alaaji Njaay 2STV am na dëgg bu yàgg sa kaw bam naan la man fii kenn fi far, booba sénégalais yu bari doon la xeexee, mais ndeke dëgg la. Yow doo journaliste boo xam ne dangaa tegu ci israada bi, yow ci ñal bi nga jaar. Voilà, léegi yaa ngi pousse benn affaire ngir su baaxee sa mbir baax moom ngay waxe. Moo tax ku lay diglu digluwu la ngir ay xibaar, da lay diglu ngir fen yi ngay fen. Sëñ Sidi Mokhtar nag ngir Yàlla génnee ko ci problème suuf si ngay wax, parce que yoonam newu ci, fekkewul diggul. Saa sooy fen nag aqal yoonu murit naan am na xalifa général, noonu nga ko waxe. Bu nu fontoo nag.
Loolu tamit luñ jaroon wax la. Beneen mbir bi nga xam ne naa ci addu, réew mi tamit nañuy bàyyi di jaxase nit ñi ak askan bi, parce que dama gis mbir moo xam ne du lenn lu dul bëgg a jaxase nit ak askan bi. Manipulation yooyu ñuy def ci réew mi war nañ ko bàyyi. Lu tax ma wax ko? Suñu gaynde yi luñ leen jox rek xeeb nañ ko ndax mbégte gi ñuy indi.
Sac bi mu ñu indil, ñu mën a siggi xool suñu moroomu nawle Afrique yépp, luñ leen defal xeeb ko. Waaye Yàlla def na tamit mënuñu leen defal ñoom lu ñu amul, ndax ay professionnel lañ. Lan mooy 50 millions ci Sadio Mané mi tabax hôpital, école, village am, woo état bu Sénégal na leen kaa leen inauguré ko? Luy 50 millions ci Sadio Mané, luy terrain 200 mètres carrés ci Sadio, mais c'est le
Voilà la Macky Sall xol bi dara nekk si ndeysaan. Salon massage bi nekk si stade bi, son excellence nga jël ko mun koo tuddee Ousmane Sonko. Macky Sall yaa gore li ma wax ne Sénégal benn bopp la. Sonko tuddee nañ la salon massage, jërëjëf.
Man de fi mu toll nii de ci ak jéggalu gu metti ci laa ne. Man daal damay jéggalu Macky Sall, dama lay jéggalu te di la tuub. Yàq naa la fi lu ne, saaga naa la, xas naa la, jéppi naa la, ñaanal naa la nga dee, lu nekk wax naa la ko. Waaye tey yooyu yëpp jeex na. Mbégte mi ma dund ci football ba léegi jeexagut. Suba nga war ñoo indi gireel stade. Barke Rasulullah, boolee ko nag jiggi ñu jig. Macky am jom, barke Rasulillahi, yaay ndaanaan. Kii dañoo jig, nañu waxante dëgg te Yàlla tax, nañ ko téye. Kii bu ñu rawee, waxuma la dem final, waaye qualifié sax dañ ko du def. La ilaha illallah. Yóbbu ñu final 2019, yóbbu ñu final 2022, ñu jël ko ba pare nag ako gore. La ilaha. Arène nationale nel benn, Dakar Arena nel ñaar, jam ñaajo ñett. 2019 final, 2022 final, mu des 2022 bii ci coupe du monde bi, 2023 ci coupe d'Afrique ba. Waaw, nañ ko bañ a téye rek, barke rasulillahi, nañ ko téye ba ci kanam ñu xool ba xam. Booy yii seen cool yi dafa bari de, booy yii wax ji léegi dafa bari ci booy yi. Ma ne man de maa ko bàyyi woon, waaye maa ko jàppaat ba mu neex. Lu ci waay man la illa kenn mu ci dara. Maa ko newaat ciix ne ko Macky dundal ba ci kanam, jaajëf, dundal ba mu neex la, la neex defal.
Président Macky Sall, maam Cheikh la bijoutier, barke alxuraanu karim, dama lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, wéral la, kàttan la, la dooleel la. Barke alxuraanu karim, ñaan sama bopp, sama xol laa ko tëggee, wallaahi lazim. Li nga def Sénégal yëpp kontaan, kontaan naa trop, sama xol seet na si yow.
Notre président Macky Sall toujours en avant. Sénégal, Sénégal, sous le de l'Afrique, sur le toit de l'Afrique, Macky Sall au sommet de l'Afrique. Sénégal.
Ouais, Macky Sall, Macky Sall. Ouais, ça c'est un Gabonais. Regardez comment il parle, Macky Sall. Ouais, vraiment.
Macky Sall gagne 100%.
Ouais.
C'est un président africain.
Ouais.
Pour que l'Afrique gagne.
Mais Ouais, je peux te demander une question.
votons tous Macky Sall.
Tu es quoi d'abord?
Je suis moi, Gabonais du Gabon d'abord.
Oui. Vous avez vu comment même les Gabonais ils sont dit, hein, Macky Sall vraiment gagne premier tour, hein?
Oui. Au premier tour pour avoir la Coupe d'Afrique des Nations.
Ouais. Ouais.
2019.
Ouais.
Le Sénégal pour avoir la deuxième étoile.
Ouais.
Vive le Sénégal avec Macky Sall.
Ouais, merci, merci.
Et au Gabon, c'est moi le vrai président, c'est Ali Bongo.
Merci. Ouais.
Président Macky Sall, baal ñu àq de, xelu xale ñu jàppoon rek. Xam nga sénégalais moom moomin la, boo ko jiitee da nga koy comprendre rek. Ñun ay xale lañ, ay moomin lañ, xamuñu dara. Waaye ñun xam nañ ni pétrole beeg gaz bi yow la, autoroute Ila Touba yow la, stade bu bees Diamniadio yow la, TER yow la, BRT yow la, ba ci Coupe d'Afrique bii yow la. Président Macky, loo ñu deseel, baal ñu rek, ñun ay moomin lañ. Ak Sonko mi nekkoon suñu diggante duñ jaxase, waaw.
Wan bi Saka patriote yi, ah, tey de message bi yéen a ko tax a jóg, du neex de. Man damaa jàpp ne nitu patriote nit ku war a ñeme dëgg la, nit koo xam ne bu gisee dëgg da ciy duut baaraam ne lii dëgg la. Mais patriote bi ndekete ñu ci baree baree bari dañ ko def mbubu ci kaw rek, mais àggul ci ñoom. 5 mois wala 4 mois yoo xam ne remarqué naa ko, yoo xam ne ci Ousmane Sonko kese laa doon wax, pourtant remercié wu leen ma ci benn yoon.
Te connexion bi maa ko jënd, téléphone bi maa ko jënd, Ousmane Sonko jënd ko, amul benn patriote boo xam ne yaa ko jënd. Kon daf maa neex ma def loolu. Moo ne jamono yi may wax ci Ousmane Sonko, waa APR ñu ngi ci sama biir abonné yi, mais par respect ak yar bi ñu am boolewuñ ci seeni wax de, ndax gis nañ vidéo yi ma doon def ci Ousmane Sonko di taakale di def lu ma neex, dañ ma comprendre bu baax, bàyyi mu sedd. Mais ñaari vidéo yi nga xam ne def naa ko démb ak bërki démb di leeral li Macky Sall réalisé ci réew mi ak li nga xam ne daf ñoo jafe woon bi mu ñëwee la yomb. Ñaari vidéo yooyu ma def di ci leeral liggéeyam boobu, duggal ci biir vidéo yi nga xool ko, commentaire yi ci négatif yëpp waa patriote yi lañu saaga wax lu leen neex. Moo ne de am na ay pro Ousmane Sonko yoo xam ne ay nandite la, ñu ngi ci biir commentaire yi. Boo demee ci biir commentaire gaa yaa ngi koy laalal kër bi bu baax a baax, ndax ñoo ay nandite la ñu te dégg nañ bu baax li ma wax. Mais ñun ci suñu biir am na ay vrai mbaam xuux yu nekk ci biir patriote yi, pour mu leer, ñoo xam ne ay forox lañu, duñu gërëm ñamu daaw. Te kaay ma wax la, jëm ca làmb ja di bàkkoo, ah jóge fa di bàkkoo ko gën. 2024 ñëwagul, Yàlla waxagul kenn diw mooy doon sa président. Kon nag dalal borom commentaire bi, ah lu dagg lu nekk morom ji lay fekki, xar bu daggee xar ya lay fekki, mbaam bu daggee ca mbaam yi la jëm, nag bu daggee ca nag yi la jëm, golo bu daggee ca golo yi la jëm. Te golo fu mu seen morom ja dana ko xàmmee. Kon yaay golo gu mag gi, ah comme que xàmmee nga ma. Te golo juddu ba rafet na lool, yaay golo, baay golo, maam golo, golo goo gis muy dem di nga xam ne golo ko jur. Ah kon golo juddu ba rafet na lool. Yàlla na ma Yàlla sàmmal samay jikko. Laajal sa famille nan nga juddoo yow wan bi saka.
Yëpp nañ ko dégg, dañ ne Sonko signéegul pétition bi nga xamante ni mooy pétition góor jigéen yi nga xamante ni waa Ànd Sàmm Jikko ñu ñëpp ci lañ bokk, ñuy xeexal diine bi. Ñoom ànd nañ dem ba foofu noonu. Man ndax waroon naa demee, nañ doon dem Touba ñun le peuple, moo tax mënu moon dem. Ñu dem ci Sonko jox ko pétition bi, expliqué mu war a signé comme ni xalif yëpp signé, ñëpp signé, politiciens yi kenn signé wu ci, Bamba ji rek moo signé. Sonko nag bëgg nañ xam lu tax signé wul, mënu ma ci sori, dinaa ko woo téléphone te dinaa insister ba jot ko, laaj ko lu tax signé wul, mu leeral ñu lan moo tax signé wul. Du ma ci mën a sori nag. Bon, bëgg naa ñëwaat nag ci liñ ne dinaa ci ñëw, bëgguma si def live léegi parce que damay wax Sénégal yëpp nañ ko dégg. Dañ ne Sonko signé gul pétition bi nga xamante nii mooy pétition góor jigéen yi nga xamante ni waa Ànd Sàmm Jikko ñu ñëpp ci lañ bokk, ñuy xeexal diine bi. Ñoom ànd nañ dem ba foofu noonu. Man ndax waroon naa demee, nañ doon dem Touba ñun le peuple, moo tax mënu moon dem. Ñu dem ci Sonko jox ko pétition bi, expliqué mu war a signé comme ni xalif yëpp signé, ñëpp signé, politiciens yi kenn signé wu ci, Bamba ji rek moo signé. Sonko nag bëgg nañ xam lu tax signé wul, mënu ma ci sori, dinaa ko woo téléphone te dinaa insister ba jot ko, laaj ko lu tax signé wul, mu leeral ñu lan moo tax signé wul. Du ma
Kum Sénégal cant gi nag Macky Sall lañ koy sant. Ku mu neex nga déglu, ku mu neexul bul déglu, waaye man dinaa ko sant ndax lim fi def, kuy sant ku baax war ngaa sant Macky Sall ndax lim fi def rëy na lool. Billaay wallaay, Macky Sall gor piir nga, kuy wër gor ba la gisee na la jàpp, ndax as gor du wéet di wor, as gor dina xam lu mu war a noppi, as gor dina maslaa ku ko jikkoom soof, as gor dina teral kum xamul. Kon Macky yow gor piir nga, ndax lii lépp li nga fi def dafa rëy. Yaa ngi dégg, arène nationale bi yaa ko fi def, gaa ñi di wax nga ni nga noppi di liggéey, nga indi fi Ila Touba, nit ñi di ci jaar di dem ak a ñëw, gaa yi di wax nga noppi di liggéey, nga indi lu teer musu fee am, yaa ko fi njëkk a def, nit ñi di wax nga continuer di liggéey. Ñu ni deetawaay kubbi ni fi dagaj. Yaa ngi dégg, nga woo opposition bépp ni leen ñëw leen ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi, ñi ñëw ñëw, ñi bañ a ñëw ñëwunu, seen problème ñoo xam, waaye yow ndaanaan nga. Ñu ni deetawaay nga tabaxal ne stade bu rëy Europe, Afrique, ñëpp di ko coow, bëgg a ñëw Sénégal, nga def fi lu rëy, kon sant la war na. Ñu ni deetawaay nga jël Abdoulaye Wade sa baay tudde ko ko. Waa Macky loolu deseel, Macky loolu deseel lu lay fayee. Kuy sant gor bu la santul nan la war a def? Kuy sant ku baax bu la santul nan la war a def? Macky Sall ñiy wër di wax, bàyyi leen ñu wax, wax ju rëy jii jëf ju rëy jee ko gën. Kuy jëf ñu gis moo ñu gënal kuy wër di wax te doo def tus. Te yaa ngi liggéey lu rëy, yaa ngi koy def. Tëddal nelaw, sa bilan bi rëy na. Tëddal nelaw, sa bilan bi leer na. Ne leen ko jàkk.
Bu leen ko piis, ndax weddi gis bokku ca. Jaajëf Macky.
Non, man daal barke Seydina Mohamed laa la waate, man Macky Sall bu njëkk neexuma woon, wut naa photo ma yëpp teg ko pour mu ji ma neex, mais neexuma woon. Mais léegi Macky léegi daal vraiment man dama koy bëggee quoi, vraiment wax dëgg Yàlla. Non, président ci boppam, non yow gars yi ñooñu doon jaxase ak yow quoi, neexul ba neexul nag, mais Macky nag président gars yi ñooñu doon jaxase ak yow, mais fi toll ni carte gi leer na quoi. Parce que tamit neexul neexul ba neexul, mais ne fi di jëm a fan ay benn nit ak yooyu, vraiment nag fan réew mi gën nag. Te nag ku fan réew mi nag wax dëgg Yàlla nag di nga xam ne Macky, parce que yow yaa ngi liggéey de, yaa ngi ci liggéey. Macky yaa ngi dóor affaire muy daanu, teer baa ngi ni barki dem ñu ne déeta waaye nga xam nga te jëlee stade bi barki dem boo njaay suñu mbégte ñu ba léegi suñu xol yaa ngi féex. Coupe d'Afrique bi nga taxawu ci Lions yi lu ne nga defal leen ko franchement. Man daal Macky maa ngi lay jégalu quoi, yi ñu ndaw yi ma la daan jot a wax ak yooyu, franchement maa ngi lay jégalu, kontaan naa ci yow de. Yow sa affaire mandat bi nga laajee gars yi lan la wax sax foofu noonu, ñoom lan la wax ci affaire bi, loolu laa bëgg xam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Mame Thierno Dieng, futur maire de Mbacké. Au fait dafa am benn affaire bu ma bëgg a leeral rek, juste pour sama papa ji sama ginnaaw, muy sama xarit di sama lépp. Au fait dama am loo xam ne ci réew mi dañ koy war a wax. Président Macky Sall, dem naa ca VDN 3 ba gis naa macha allah ni nga ko liggéeyee, macha allah liggéey bu rafet na. Yow moom lu ne waaye mën na la ko waxal ba mu des ñàkk liggéey. Sall ngaari Bourguédé Lam Tooro. Benn affaire nag dafa am ci réew mi, damaa gis ni daa am ñu nekk ci réew mi tekkiwul dara ci réew mi, wax dëgg defalul dara réew mi, ca boo leen tuddee ay nit jul di leen saaga. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ni ñoo ànd ak président Macky Sall, maytuñ kenn muy wax ci Macky Sall ndaka sudul noonu, parce que boroomi njaboot la, bu dul dara it moo jiite réew mi. Pare nan pour ni ngeen paree pour kenn ku deful dara, defulul dara sénégalais yi, bëgg ngeen pare pour taxaw défendre ko. Ñun pare nan pour défendre président Macky Sall. Lépp lu ko waaye mën a wax ca doonu lu rafet, ñun jeunesse bi ñuy jug taxaw jàkkaarloo ak yow, comme ni ngeen di défendre kële, du ma tudd turam ne temps yi daa am liggéey ma nga ca, noonu la ñuy défendre kii, parce que kii it dafa am bilan, ku neex a défendre ngi nii. Macky Sall nit ku neex a défendre ngi nii, macha allah. Bourguédé Lam Tooro.
Réewu Sénégal réew bu sérieux la, état bu sérieux la boo xam ne Ousmane Sonko mënu ko fooyee daal. Il est temps que sénégalais yi aussi se rendent compte que am na ñoo xam ne dañuy fo, am ñoo xam ne dañuy def fulla ak fayda ngir réew mi. Ndax réew mi mënuñ dëkk rek ci ay polémique ak ay xuloo yoo xam ne amul benn fulla pour kenn lu dul ñi nga xam ne ñoom la intéressé. Ñun li ñu intéressé mooy tabax réew mi. Li intéressé sénégalais yi mooy l'avenir du Sénégal, ni ñuy fexe ba nga xam ne les infrastructures yi président de la République di taxawal, TER bi ñu war ko defal extension jusqu'à AIBD, les infrastructures yi nga xam ne mooy attirer les investissements dans le pays, les ponts qui sont construits à travers. Loolu vraiment ñun amuñ ci benn tontu boo xam ne moom lañ ci war a tontu en particulier, à part que li ñuy woote mooy il faut que Ousmane Sonko respecte les Sénégalais. On peut pas appeler l'auditoire des Sénégalais di leen wax ay waxu teesante ak ay affaire polémique bët bu set. Réew mi lañ wax, comment le tenir. Ñun nag ci liggéey boobu lañ nekk, mais vraiment waxu polémique bët bu set, ça n'intéresse que lui et ses ouailles, et nous appelons la jeunesse sénégalaise à être lucide ci li nga xam ne c'est un homme politique d'une immaturité incroyable. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu remarqué, ndax dajale télé ak rajo yi pour wax waxu desante ak politique politicienne ak polémique rek, loolu mënut a def la politique du pays. Il est temps qu'on parle du pays et nous, ce qui nous intéresse, c'est ce que le président de la République est en train de faire dans ce pays pour le transformer qualitativement au plan des infrastructures et au plan économique. Et nous invitons les acteurs autour de ce débat, mais pas les polémiques stériles du dimanche de Ousmane Sonko. Ça ne nous intéresse pas.
Sama waa ji Ousse, ñun jeunes yi yeewu nañ de, mënatoo ñu utiliser de. Waaw, sa problème lijjanti ko. Ñun fii ku fi dee yaay perte. Sa papa si kër gu rafet nga ko dugal, sa yaay si kër gu rafet nga ko dugal. Waaw, sa papa génnul, sa yaay génnul. Ngir Yàlla, ñun jeunes yi, bul waxatee jeunes yi génn leen, kaay leen ñu guerre. Ñun geeruñu. Waaw, ñun ay loxo lañu yor, yoruñu ay arme. Sa papa génnul, sa yaay génnul. Waaw, te ñun suñu yaay ñun lañ yaakaar, dañoo war a telal suñu yaay yi. Waaw, ñun policiers yi suñuy grand frère lañ. Waaw, kenn dootu leen sànnati ay xeer à cause de toi. Waaw, si yeboo nag nga yem, yemal, yemal, bàyyi fitna.
Nit ku soxor mooy yow, il faut nga changer. Changer. Nit ku baax day wax sa gémmiñam lu baax, mais yow lu bon rek ngay wax. Pour lan? Il faut changer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Maa ngi jot ay information ñu ne gars yi dañoo bëgg a yëkkatiwaat dossier ku tedd ki, ku sell ki. Bëgg koo yëkkati nag ci weer wu tedd, ci weer wu sell di azanru Ramadan, ndax yaakaar naa mois de avril ci la weeru koor gi. Ci lañ wax ne ci lay Ousmane Sonko di uyu ji. Macky Sall bi yoon moom dañ lay sant di la gërëm, ndax fi nga ko jàpp bi yoon moo baax. Mois de avril mu tombeeg weeru koor gi. Xam naa ne li tax nga jàpp mooy da nga jàpp ne nit ñi bu baax dañuy concentré wu ci seen weeru koor ba bañ a tal Ousmane Sonko. Ma xamala leen, gis nga Ousmane Sonko, barkeem ne bil Moustapha jaral nañu daggub suñu weeru koor kafaara 3 weer. Billaahi, moom Ousmane Sonko jëmm ji jaral nañu ñu dagg suñu weeru koor te tey ko ci bis bi nga xamante ni ci la ko yoon oo, buñ paree kafaaro 3 weer. Billaahi, Ousmane Sonko jaral nañu ko wala sax ëppal nañu ko. Beneen bi mooy di ne maam weer wi ngeen ko oo, ñaari xeetu mbaax mbaax ñoo fa daje. Mooy benn bi ku ci dee si jihaad nga dee, beneen bi tamit ku ci dee ci weeru koor gi nga dee, directement àjjana nga jëm. Beneen bi tamit mooy ku deewul ku nekk mun nga fa am ay ravitaillement ci korite gi. Waaw, ndax osan yi ngeen sóoraale ko bu baax a baax. Maam gis nga weer wi ñu jàpp ne ci lay Ousmane Sonko di uyu, ñaari xeetu mbaax mbaax ñoo fa dajee. Mooy ku ci dee ci biir weeru koor nga dee, te ku ci dee yi tamit direct àjjana nga jëm. Te beneen bi mooy ku ci deewul di nga am ay ravitaillement pour korite. Waaw, ndax osan yi. Waaw, xam naa da ngeen a jàpp ne nit ñi waa dañuy xiif ba kenn du tal Ousmane Sonko. Ñun jaral nañ di dem manifestation yóbbaale banaana ki pamplemousse, dagg suñu weeru koor, bu ñu paree kafaara 3 weer yoo xamante ni bis du ci manqué, ngoon du ci manqué, minute du ci manqué. Ndax bee ngeen njëkkoon a yëkkati da ngeen jàppoon ne askan wi dañoo xiif, ngeen woo Ousmane Sonko, askan wi génn ñaf leen 3 fan, ñaf yu métti te yàgg yu ñëpp teg seen bët te kenn intervenir wu. 3 fan yoo xamante ni nee ngeen ne askan waa ngi xiif, askan wi 3 fan yooyu si leen génn ñoom dóor leen dóor yu métti yu ñëpp teg seen bët. Bi yoon xam naa da ngeen ne jàppaat ne askan wi dañuy xiif ci weeru koor gi, dañuy dagg fekk ci lay si leen nekk. Oo ngeen ñi nag si lu ñu neex muy guerre yi gars yi naan oo ngeen naar bi ci góoxum soow. Waaw, lu neex ci ngeen ñu oo muy sànnente xëy rek ay grenade xaw ma nu mu mën a doon, oo ngeen ñi si sawar nañ ci torop. Billaahi. Waaw, maanaam yéen da ngeen naa ñàkk jom, ñàkk jom goo xamante ni sëñ bi mel ni ku juddu ci bisu luuma, ku juddu ci bisu luuma sax du ñàkkee nii jom. Da ngeen naa jël fitna def ko seen poste, bokku leen ko ak kenn. Ragal leen fitna te Yàlla suñu borom mi tax wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaasatan. Ngir jëmmi Nabil Moustapha, bu leen yee fitna ci réew mi. Bu fekkee nga xam ne da ngeen naa jóg pour yee fitna, ñun jóg neen pour uyu ji leen ci, dañ leen ci uyu si ba mu saf sap xam ne.
Nañ kaa indi ci wàllu ndox. Ñu jukkee ko colikaay bi di Laas ci mbir bu doy waar, ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne kenn ku bokk ci biir parti bi di Pastef daal dinañu koy teg loxo. Moom la ñu koy tuumaal moom mooy ne dafa sàkku ab tout tànk. Colikaay bi di Laas mi ngi ñuy xamal ne mi ngi tudd Ibrahima Ndiaye, nekk responsable communal bu Pastef ca Thiaré Ndialgui, benn gox bu nekk ci biir département de Fatick. Moom ñaari ay bés a ngi nii ba ko brigade de gendarmerie bu Hann tegee loxo ginnaaw ba ñu ko joxoñe baaraamu tuuma ci mbirum viol. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom fu mu nekk nii la mu tal moom mooy fexe daal ba ci wàllu élection législative.
Soyez mobilisés. Le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop.
Ami Ousmane Sonko toutes réunies, ñoom ñu ngi nii di dund mbégte bi ak doomam yi ngeen di seen ci vitre baie vitrée yi plutôt. Ñoom tamit ñu ngi kontaan loolu.
Coow li waratul gudd. Li mu leen jaral na leen nañu ko jaral te ñun jaral nañu ko. Maa ngi leen gërëm leen sant wa.
Fitna buñ ko yee ci réew mi, moom président Macky Sall na dellu ginnaaw. Booy jéem dara ba xam ne lii demul, da ngay xam ne demul, nga jàll ci leneen. 2 at yi jeex, mu joxaat ñu sunum réew. Sénégalais yi dajaloo tànn kin bëgg a tànn, dénku seenum réew, parce que ñun ñëpp kenn moomul réew, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag fi may daaneel rek mooy temps yi gis nañ ñuy defi pexe ba gis sax ay médias français di def dans la propagande inacceptable, parce que le Sénégal est un État souverain. On n'acceptera pas qu'un autre pays vienne s'ingérer dans nos affaires donc intérieures.
Tenter de faire des manifestations et des choses comme ça. La justice est là, nous y croyons, mais on n'a qu'à aller en justice. Ñu atte ñu, il faut que mu am ku ñu atte.
Où est le problème? Quand on a du courage, on va en justice et on se défend. C'est pas la peine de faire du bruit. Le bruit ne servira à rien et personne ne m'influencera dans cette direction-là. Il faut que ça soit clair. Personne ne m'influencera.
Yàlla du weer kenn.
Yàlla du weer kenn.
Ku weeru rek.
Ku weeru rek.
Yaa weer sa bopp.
Yaa weer sa bopp.
Moo tax bu ñu bëggee bañ a weeru.
Moo tax bu ñu bañee weeru.
Bu ñu weer kenn.
Bu ñu weer kenn.
Bu ñu xas kenn.
Bu ñu xas kenn.
Nañu wut li ñu bëgg nag.
Nañu wut li ñu bëgg rek.
Bu kenn dox suñu digganteeg
Bu kenn dox suñu diggante nag suñu objectif.
Waaw, waaye nag.
Waaye nag.
Ñu def ko ci sutura.
Ñu def ko ci sutura.
Ormalante.
Ormalante.
Wax dafa am ñeenti tànk. Yow mi wax, yal na fekk yaa war a wax. La ngay wax it, yal na fekk muy la nga war a wax. Fa nga koy waxee, yal nay palaasam, ña nga koy waxal, yal na ñuy borom wax ja. Lu ci manqué, noppil. Te jullit du fena. Jullit dana jikkoo jikko bu nekk moom des fen. Illa al kadiba. Jullit du fen, jullit du war. Moo tax yal na ñuy Yàlla jàppale.
Il est modeste, il ne fait pas beaucoup de bruit, mais il est efficace. Et c'est peut-être cela le plus important.
Yoonu dëgg moom, boo ci nekkee di dem, bu ragal a wéet, ndax di nga néew ñu lay fëgg. Saay-saay yi, seytaan yi ak ñi ragal duñ la bëgg. Waaye seen biir xol fi ñu nekk, nangu nañu ne jàmbaar nga.